Ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci aljuma ji. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës muy la xew ca dëkk bu ñu naan Polo 2. Ñu ne daal benn sàmmkat la fa ab kenn kuy wattu ay bërëb boo xam ne bërëb bu mbay la daal di ko soxbalu fetal foofee ca diwaanu Jama daal ba nga xamante ni si mi ngi ci diggante dund ak dee. Tax na ak ay jege ñaale mer ba futtu di sàkku rek ñu daal di teg loxo ki nga xam ne daal moo amal li ni mel ca yooyu jamono. Ranch de Dolly ñu ne ma ngay tàkk démb ba tey, daay bu fa am nag bërëb boobile daal daanaka ñeeñu diwaanu Jama moom tàkk na ba jeex. Lu ci mën a am, ñu ne ñi nga xamante ne si ñoom ñooy yëngatu ci toppatoo lu jëm ci àll bi ak lu ni mel daal ña ngay def la nu mën, waaye lakk ga ma ngay wéy di am foofee ba léegi. Ba tey mbokk yi, ci xibaaru diggu bëccëg gi ak mairie bu Thiès ak coow la fa juddu, mu mel ne maire bu bees ba Babacar Diop joxoñ na baaraamu tuuma ñu ko jiitu woon bu aju ci nee na daal ay nit yu ñuy jël di leen fay te liggéeyunu ba noppi itam ay mbuxum ak yeneen. Mu xamle ko ci tas janoom ak taskatu xibaar yi, moom maire bu bees boobu di docteur Babacar Diop ne sax daal ñàkkul dem fa mbaxana doone benn, ndax lu ni mel du ko nangoo te bëgg na lépp leer. Collectif ki lëkkale doomu Sénégal yi nekk ci diwaanu biti réew, ñoom daal ña ngay sàkku rek ñu daal di amal ab manifestation ci kanamu fédération française bu football ngir rek jàppal tànk Idrissa Gana Gueye. La ñu ñaawlu rek daal moom mooy moom Idrissa Gana Gueye ñi nga xam ne ñoo ko ëlëftal ba noppi itam daal di koy ërtal ci jamono ji, ndax dafa lànk ne du sol maillot boo xam ne dañu ko floqué lu jëm ci couleuru LGBT. Li ci yenn kaay Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal, ngeen taaxee lu mbokk yi ma ñëw ñu faram fàcce. Ziar leen bu baax ci aljuma ji mbokk yi, xibaar du bëccëg gi dana koy doore ak nanu ko junjee. Dëkk bu ñu naan Polo 2, ñu ne ab sàmmkat daal lanu fa sox fetal ba fi mu ne nii mi ngi ci diggante dund ak dee. Moom waa jile mi ngi am 22 at, ña ngi ko yóbbu jamono ji ci hôpital régional bu diwaan ba. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sàmmkat yi nekk ca bërëb ba ña ngay yëkkati seeni kàddu, neenu nag ki nga xam ne moo amal lu ni mel des koo war a teg loxo. Ñu dem ca diwaan ba fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu fekk baax ci dëkk yi di Polo 1, Polo 2, Masara Gabou, Xasi Jawaay, Biseeb ak Ndattu. Ñoom nag benn ci seen doom yi lakk benn gardien daal di yëkkati ko fetal soxi ko ci kawam, mu toll ci 22 ci ay at. Jamono ji nag ñu ngi ko évacué ci hôpital régional bu Ndar, mu nekk ci diggante dund ak dee. Tax nag sàmmkat yi génn wane seen naqar.
Ñu ngi fetel benn xale boo xam ne mu ngi tëdd hôpital, xamuñu ndax dana dund wala du dee. Aliou Badara mais tëdd tey hôpital, xamuñu ndax dana dund wala du dee.
Daal xale bi kenn mënu ko gis. Médecin bi dem def ni gendarme ñëwuñ topp ko ba fii. Lu waral lii? Moom si boppam moo wootee gendarmerie mu lu tax lu lii am.
Ci seen kaddu nag li leen gën a naqari mooy ki def mbir mi le gendarmerie tegoon na ko loxo, waaye tamit da ko mujj bàyyi.
Ku ko fetel mu ngi fii, jàpp ñu ko, arrêté wuñu ko, gendarmerie moo dem jëli ko foofu, mais dañ ko yëndal foofu ba ngoon bàyyi nañu ko.
Ñoom jamono ji itam beneen naqar ñu am ko ndax seen nag yi nga xamante ni moom daan suturloo ñu ni dañ ko téye ci bërëb bi nga xamante ni fa la jéye bi amee. Loolee ñu ni nguur gi war na ci taxaw balay beneen jéye di am.
Waxoon dañuy dem foofu te nag yaa ngi leen jàpp nag yi te sàmm yëpp daw nañ. Ñetti gett xaw ma ñeenti gett ñu ngi si base bi ñu tëj. Kenn nangul dem ndax bu ñu demee foofu léegi dañuy bañ dem foofu léegi xale yi dem foofu léegi dafa jàppante ak ñoom foofu.
Léegi nag dañuy wax ak sunu kilif, di wax ak kilifa réew mi ak respect, nañu ñëw jàppale ñi. Gis ngeen àll bi nu mu mel, gis ngeen village yi, lu mat 6 village ñu ngi fii, foofu mooy seen sàmmukaay, nag yi foofu rek la ñu jëm.
Askan wi nekk ci Polo 2 nag dañu mer ba futtu, fii la ñu amalee ndaje bu nu mel. Ñuy nag nguur gi war na ci jóg balay beneen i jafe-jafe di am ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi.
Ousseynou Diop, bu nu jógee ci coow loole ñu wax itam ci àll bi ba tey ak beneen jafe-jafe muy daay gu métti gu am ca ranch bu Dolly. Nee ñu démb ba tey ma ngay tàkk, moo ne day ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Eaux et Forêts ànd nañu ak askan wa nekk ca bërëb ba, waaye daal lépp lu nu mën ñu ngi koy def, taxul daay googee daal di fay. Ñu ne nag ñoom lu nu am ci citerne bu ndox taxu ko bëri bu nu ko méngaleeg daay gaak dayo ba. Lu ci mën a am askan wa di Sàkku rek nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu dugal ci seen loxo, lu ko may làmbaay dina ñaaw, ndaxte daay googee dañu ko war a fay ca na mu gën a gaawee. Di fàttali ne ñu démb ba tey ma ngay lakk, ñu ne sax bërëb ba féeteeg jaaga moom fi mu ne nii daanaka lakk na ba jeex. Bu nu jógee ci loole, mbokk yi, ñu wax itam ci leneen muy mairie Thiès. Daa mel ne coow fi mu ne nii juddu na fa. Xam ngeen ne maire bu bees ba fa wuutu Talla Sylla, docteur Babacar Diop, démb bi mu janoog taskatu xibaar yi yëkkati na, biral na ay xibaar yu bëri, lu ci mel ni ay xaalis boo xam ne dañu ko doon yàq ba weesoo itam ay nit yu nuy jël embauché leen ñu nekk fa te xëy ñu gontu ñu fas sante wuñ xànc ak morom ma. Nee na nag lu ni mel dina fa dakk ak yeneen i mbir yoo xam ne daal nanu ko yore woon baaxut. Moom docteur Babacar Diop nee na dàqul sax dem fa mbaxana doone benn. Dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci ay leeral.
Dama def lu audit boobu ba léegi may jàngat dëkk bi. Musuma woon a jàpp ni yàqu-yàqu yi ak si niveau bi. Dinaa waxtaan ak yéen ci personnelu ville bu Thiès, ndax askanu Thiès dafa war a xam. 2019 boobu ba 2020, personnel boobu mi ngi toll woon ci 58 2019. Laataa 2020 bi di jeex, ñu yóbbu ko ci 78 employés. Ci 2020 ak 2021, mu jóge ci 78 employés permanents, ci 31 décembre 2021 mu dem ci 116 employés permanents. Masse salariale bi jóge ci 187 millions dem ci 230 millions 939 mille 777 francs. Li xoj Thiès mooy masse salariale boobu. Liggéey bi li koy doxal dëgg-dëgg, soo ko jëlee génnul lu mat 20 personnes. Ça veut dire quoi de manière plus concrète? Des gens payés à ne rien faire. Loolu li ko waral mooy municipalité ci Sénégal, mairie ci Sénégal, tradition bi mooy clientélisme politique.
Nekkoon docteur Babacar Diop muy maire ab Thiès bu bees ak li nga xam ne yëkkati na ko ni ay kàddu mu aju rek nag ci mairie bu Thiès ne ak lam fa fekk ci ay mbuxum lu ci mën a am. Daañ ci dellu soit ci suñu yeneen jotaayu xibaar ca na mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen muy mbiram Idrissa Gana Gueye. Coow la fayagul. Kuréel gi lëkkale doomu Sénégal yi nekk biti réew, ñoom daal ñu ngi woo rek seeni ñoñ ñu amal ab manifestation ci makkaanu Fédération française bu football ngir jàppale seen doomu réew di Idrissa Gana Gueye. Te itam nee ñu singili gi nu ko singili teguñu ko fenn ci rek seen naf su bakkan. Lu ci mën a am, nee ñu daal ñoom bind nañu ngir ñu may leen ñu amal foofe seen toogaanu ñaxtu ca fa nga xam ne moom mooy préfecture bu Paris sax. Nee nañu daal bu fekkee ni convocation bi nga xam ne amal nañ ko te mu soxal Idrissa Gana li ni mel indee wuñ ci ay coppite. Dañ ci teewlu leeral yi Maysa Mbaye, secrétaire général bu kuréelu doomu Sénégal yi nekk biti réew.
Jóg di jàppale sunu mbokku sénégalais yi, di leen dimbale ci fépp fu ñu nekk rek ci àdduna. Looloo taxoon tamit bi ñu déggee que ni Idrissa Gana Gueye, par rapport ak décision bi nga xam ne jël na ko ci dimanche bi passé, muy subir actuellement ay pression yu bari, maanaam ci réseau yi ak ci média yi. Looloo tax tamit et ñu dégg ne aussi que ni fédération française bu nga xam ni moom mooy yor affaire kuréel bi yor affaire football bi fii ci France, mi ngi ko convoqué pour mu ñëw expliquer wu par rapport à ses positions. Donc looloo taxoon tamit ñun ñu jóg ne dañuy dajale Sénégalais yépp, xam naa ci ay manifestations, su ko defee ñu jéem a ko jàppale, parce que gëm-gëmam di ñun ñu bëri aussi suñu gëm-gëm moom la porté tey moom. Donc loolu nag ñu koy bëgg a wan ne moom rek maanaam du ci rester seul daal. Donc dinañu jóg donc di mobiliser Sénégalais yi fépp fu ñu nekk rek, ñu jóg taxaw ci loolu aussi, ndax xeex bi suñu xeex la ñun ñëpp.
Bu ñu jógee ci coowal Gana Gueye, ñu dem ci diwaanu Pakaaw. Foofee ñu ne daal askan wa ñu ngi dund jafe-jafe bu weesoo ñàkkum courant yoo xam ne dëkk yi bootu ci Pakaaw yu gox yu fasantikoo yu bëri ñu ngi koy dund. Ndaw yi itam ñu bëri ñu ngay jaar yoonu mbëkk mi di dem ak itam yeneen i jafe-jafe. Bakary Konté, Xaali Jàmme toogal Télévision Futurs Médias ci Sédhiou ak li ko wër lañuy teewlu, ñu indi ñu ci ay leeral.
Clandestine mu ngi wëy di am doole ba léegi ci diwaan Pakao. Mu bëri nag ñu bëri ñoo xamante ne faatu nañ fa. Mu nekk gox boo xamante ne mu ngi ci département bu Sédhiou.
Immigration clandestine rek la ñu am, mooy dem dee ci géej bi. Ba pratiquement famille boo dugg fii ci Pakao, am na koo xam te ni ñàkk nañ fa seen doom. Loolu moom réalité la fii. Voilà moo tax ñiy sàkku ci autorités yi ñuy def seen kàttan dimbale waa Pakao, ndax ndóol gu métti bi ñu nekk rek ñu génne foofu. Bu dee àll la muy Pakao, bu dee suuf la muy Pakao, boo xamante ni tous les moyens sont réunis, mun naa nekk pour que Pakao nekk un vivier du développement du Sénégal. Lan moo tax autorités yi duñ ñëw profiter loolu, suuf soosu ak àll boobu noonu, pour mun a valoriser ay potentialités yu nekk Pakao?
Sàccum jur, insécurité, loolu nag tiital na trop askan bi. Ñu bëgg nag ñu indi leen courant ak ay forces de sécurité.
Loolu moom dañ ko jooy, ñi jooytu ko, dañ koy jooytuwaat, parce que dafa di loo xamante ni ñàkkum courant ci Pakao ñëpp a ko xam. Parce que yeneen ngi fàttaliku temps yële, force de l'ordre yi daan nañ jàpp ay trafiquants de drogue ci biir Pakao, loo xamante ni lu yéeme la, parce que Pakao xamuñu ko ci yooyu. Mais malheureusement ak pauvreté bi ak beneen yeneen paramètres yi ci rafu, Pakao dafa nekkoon benn pôle tournante ci trafic de drogue bi. Boo demee ci sàccum jur tamit, dafa di réalité fii ci Pakao.
Association From Pakao Walilulaay di ne dañu bëgg ay daara moderne.
Loolu tamit dafa di suñu bëgg-bëgg, mooy gis nga daara yooyu nag, buñ leen dajalee benn place, moom benn institution boo xam ne dina moderne, te en plus ñuy permettre xale yi tamit ñuy jàng foofu métier, parce que jàng ak métier mun na dem, surtout jàngum alquran. Buñ jàngee alquran, ñu amaat beneen métier boo xam te ne dinañ ci ëllëg suba mun nañ njëriñ seen ay wayjur.
Population Pakao ñu ngi xamle seen jafe-jafe yooyu ci concours général récital de Coran boo xamante ne ñu ngi ko doon amal fii ci Pakao Sumbundu.
Aywa, Bakary Konté, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen, muy dem ak dikk diggante Thiès ak Njaareem. Ñu ne daal askan wa fii ak 18 weer, maanaam at ak genn wàll daal, dina am saafara boo xam ne ci tawat la joo xam ne atum 1939 ba léegi ñu ngi koy jàmbat, mooy daal xàll ay yoon yoo xam ne dina tax ba yenn ci région yu Sénégal seen dem ak dikk gën a ñoŋ. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Du rek lan amoon ci seen gémmiñ: jaajëf président de la République. Dafa nag sekki dëgg boo xam ne ni daloon jamono lu yàgg.
Ñuy nuyoo ak sunuy sant ak sunuy ngërëm ci monsieur le président de la République, ci li nga xam ni nekkoon na doléance boo xam ni jiitu na sunu dund, sunu juddu. Tey jii Yàlla dogal ñu daje fii ci Baba Garage pour teg première pierre bi. Di sant nag, di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Yoon wi ni mu meloon bon taxoon na ñu bëri yëkkati woon ci seen kàddu, ñu bëri sax foogoon ne duñ ko mos a fekkee.
Dama ni bis bi tey wecc na junni junni bis yoo xam tiis la woon, parce que dañoo demoon ba foog ni ñun bokkul ci Sénégal. Bala nga war a mën a xam, nga jógee Touba Toul, boo nee cëpp sa xol jeex, nga am looy daj. Boo jógee Bambey, boo nee cëpp sa xol jeex, nga am looy daj. Boo jógee Ngaay, boo nee cëpp sa xol jeex, nga am loo doon daj. Mel ni bokkoo ci Sénégal. Muy loo xam ne nag jàngoro la woon ci Kajoor ak Bawol ñu koy dund.
Tàmbali liggéey bi nga xam ne moo jëm ci yoonu Bambey Baba Garage bi dina tax dëkk yu bëri jokkalante seeni koom.
Yoon la boo xam ni non seulement dana gën a développer gox bi, waaye dana faciliter maanaam jënd beeg njaay bi fële ca géej ga ci Fass Boye ak fële ca Sine, maanaam boo fa rombee dem, mën ngaa dem ba Foundiougne, dugg biir Saalum.
Tegub xeer wi weesu na, li askan wi di xaar mooy tàmbali liggéey bi, ñuulal tali bi, nit ñi dox seen yitte.
Aywa, Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye, ñu jaajëfal leen bu baax. Wax itam ci élection législative yi nu dëkkmal foofee ci diwaanu Saloum daal, muy kuréel gi ñu duppee Saloum sa kanam. Ñu ne nag foofee ca biir Benno Bokk Yaakaar, muy seen kuréel gu yaa ganu bootu fantasiro am na ba noppi itam. Ñu ne daal kenn ku ci mel ne Déthié Ndaw ma ngay wax rek ne boobu président Macky Sall wax ci, ndax lu ko mooy amaana bukki ba leen màttoon ci élection locale yi ñu génn mën na leen a mattaat. Pape Mbaye Diaw ak Fally Gueye la ñuy fekki ca diwaanu Saloum.
Dem nañ élection locale tey, parti au pouvoir, su ma juumut, kenn mësu ko gañe fii ci Kaolack. Am na lu ko waral: dañoo am ay responsable yoo xam ne politique fii ci Kaolack, président Macky Sall deselu leen dara, ñuy xeexante seen biir ak di weddante seen biir ak di jël bàyyi ñii, indi nii, xëcc ñii, taf ñii.
Parti bi dañoo woon a booloo doon benn, bañ a xeeb kenn ku mu munti doon. Waaye biir APR Kaolack, au lieu que ñu xëccandoo benn goj bi, xam ne intérêt bi yëpp président Macky Sall la, pour ñu doole ko, defuñ ko. Moo waral tey élection locale yi ñu passé, ñu gañe ñu fi gañe gu métti gi. Ñu jëm élection député, lu xeeñoon ci élection locale yi mooy xeeñ ci élection député yi. Ndax tey ñoom ci leen président Macky Sall tegee fi samp leen, dañoo war a booloo ñoom ñëpp. Mais da ngay gis ku nekk da ngay xëcc jëm sa boor, te or ko warut a demee noonu. Ndax tey soo gisee parti président Rahma, parti Pape Demba Bitèye, groupe Mariama Sarr, ku nekk ngi xëcc jëm ca boor. Koo jiital ku ne rek keneen ne waru moon jiitu, kii moo war a jiitu. Moo tax ñun tey ñu teel a jóg, teel a waxtu di prêter attention président Macky Sall, ne ko Kaolack fi ñu jëm nii, bu fekkee ne moom lañ teg seen tànk te woote wuñ, boole wuñ nit ñi, woo nit ñi, suñ ko defut président Macky Sall day ñàkk élection yi.
Aywa, ñu wax itam ci geneen bëccëg, muy bëccëg yaatina jagleel ñi nga xam ne li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllum liggéeyu yamb, maanaam bëccëg gi nu jagleel yamb yi. Loolu nag mbootaay xeet yi moo ci taamu bisu tey jii mu yem ak 20 fan ci weeru mai. Loolu nag rek muy soxal bés bi ñuy fàttaliku nee ñu apiculteur bi nga xam ne bokk na ci gën a mag, muy moom ab slovène la. Lu ci mën a am daal, ñun fii ci télévision Futurs Médias dem nañ seeti koo xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu yi. Mamadou Ly moom bokk na ci ñi yar yi yamb ba noppi itam lem am na lu mu ci xam. Marcel Farba Maroun ak Gervais Yao ñoo tase ak moom, ñu teewlu nataal bi.
Insecte bu ama am solo ci environnement bi, yamb bokk na ci 20,000 espèces yuy tax ba garab yi di yokk. Ñu gën ko ci ràññee, waaye jamono ji dañ ko menacé bu baax a baax.
Bi ñu defee jàngat, ñu xam ne agriculture industrielle intensive moom moo tax loolu, parce que ci biir agriculture bi gars yi dañuy utiliser ay pesticides, ay engrais chimiques, donc yu bëri yi nga xam ne baaxu ci environnement, baaxu ci suñu dundin ñun. Loolu nag moo dem ba affecté yamb yi, ba commencé di rey yamb yi. Moo tax nag biñ ko xoolee nag ñu ne ah, yamb bi kat, mala bi dañ ko war a aar, parce que comme moom dafa bokk ci li nga xam ne dafa am solo ci suñu wàllu dundin, parce que bépp meññee booy gis di meññ dafa am lu tax muy meññ, dafa am lu ñuy wax tóortóor bu góor ak tóortóor bu jigéen. Tóortóor bu góor bi nag, kan moo koy indi ci tóortóor bu jigéen bi? Yamb mooy jouer boobu rôle.
Njëriñu yamb nag bëri na lool. Yenn ci yooyu la njëriñ bokk na ci lem gi muy defar.
Yamb ci biir tóortóor lay dem, foofu lay jëlee li ñuy wax liquide sucré bi, benn ndox bi nga xam ne dafa am suukar. Ndox moom bu ko jëlee ba pare, moom da koy indi. Bu ko indee, au lieu mu dugal ko ci biir kees bi, bu indee da koy jox benn yamb, beneen yamb jox ko beneen yamb, beneen yamb, ba ñu ñëw nag ci fi ñu ko war a sotti, ñu sotti ko fa. Buñ ko fa sottee nag, yamb yi ñi nekk ci biir ñoom ñooy dindi ndox mi nekk ci biir liquide sucré boobu, mooy ndox moom ñu wàññi ndox mi ba mu des suukar bi. Loolu nag la ñuy defaree lem.
Lem nag bëri na ay xeet, bu ci ne ak njëriñam ci yaramu doomu aadama.
Njëriñu lem mu ngi jóge ci garab yi, yàlla moo ko wax, garab bu nekk ak ferñeente bu nekk ak lemam. Lem bi jóge ci garab, njëriñu garab boobu ci suñu wàllu wér-gu-yaram, lem boobu aussi noonu la koy gën a encore yokkaatee ci njëriñ ci wàllu wér-gu-yaram. Moo tax garab bu nekk ak njëriñam, lem bi nga xam ne day jóge ci xeetu garab bu nekk aussi ak njëriñam. Moo tax nag ñu ne ku nekk dafa war a xam ban lem nga war a jël pour sa li ngay jàmbat ci sa yaram.
Nguuru Sénégal def na ay jéego yu bëri ngir gunge filière ñuy produire lem. Yooyu le acteur di ko ñaax ngir mu defaat ay effort, ndax apiculture da di filière bu mën a yokk xëyu ndaw yi.
Aywa, bu nu jógee ci wàllu lem, ñu wax itam ci fitna gi nga xam ne ci daara yi dañ koy nemmeeku te foofee ca diwaanu Ziguinchor ñu ko fay xeex jaarale ko ci ab randonnée pédestre ngir waxtaan ak askan wi. Ñu ne ay gune yu bëri, téeméeri téeméer la ñu bawoo ci daara yu digg doom yi nekk foofee ca département bu Ziguinchor. Bokkoon nañ ci mbir moomee dox ay kilomètres. La ñu bëgg rek mooy ne ñu daal fitna gi dafa doy te itam warta am ci daara, rawatina ñu jëmale ko ci gune yi, moo xam ci jàngalekat yi wala ñeneen. Lu ci mën a am, ki bokkoon ci dox ba di inspecteur d'académie bu Ziguinchor la ñuy teewlu, moom kilifa gi ay kàddoom ba Boubacar Diassi ak Lamine Mandia ñoom it teewoon nañu, ñoo ko taataan ngir yéen.
Ba léegi parti bi dafay deltu ginnaaw Te soo muytuwul ci élection législative yi la war a la nar a ndertaloo ba faw, bu dee li fi xewoon ci élection locale yi moo fi xewaat. Il faut que parti bi nga rassurer leen ni la xewoon 2019 du xewaat, ñu naan dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw ba ñuy wàññi xob. Premier jalon bi mooy nga teg sa tànk Sénégal. Bu ñuy def marche nag, ak bu ñuy sànni xeer, ak bu ñuy lakk pneu pour que ñu réviser procès bi, mu fekk ne Karim Wade moo ko.
Aywa, ñuy jégalu ci élément bi, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax itam ci leneen, muy loolu ñu dippee variole du singe, nga xam ne daal mënees naa wax ne nga si golo la daal, gis nañ ko ci ay doomu aadama foofee ca Tugal. Ñu ne direction générale bi nga xam ne mooy toppatoo lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ca France nee na nag am na kenn ko xam ne dal na ko foofu ca Île-de-France. Moom nag dafa bokk ci borom ñaari tur yi. Ñu jaarale ko ci ab communiqué boo xam ne dañu ko fësal. Agence britannique bi nga xam ne mooy toppatoo lu jëm ci kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram nee na daal ñeenti cas yi nga xam ne am nañ ko ci, ñoom ñëpp daal bi ñu ko seetloo, maanaam ay borom ñaari tur lañ, góor, jigéen, wala daal ñu xeetoo ñu ne mel. Ñoom jàngoro ji ci ñoom la feeñagum jamono ji. Yegsi nañu mbokk yi ci ponk bu mujj bi li ci yéene kaay, ñu ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Massage bu Ousmane Sonko ba ak Adji Raby Sarr ci la L'Observateur xëy tey. Ubbil yéenekaay bi fa ci yoon di justice toll la ñu xëy di xamal ba di ñu xamal ne keroog àllarba 18 ak alxames 19 ci weeru mai, doyen des juges Omar Maham Diallo auditionné na xale bu jigéen bi di Aïssata Ba, ñu naan ko Mama, mooy naataangob Adji Sarr bi doon liggéey ak Adji ca salon Sweet Beauté. Doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu déglu na it waa ji di Sidi Ahmed Mbaye ak jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye, borom salon bi Ousmane Sonko doon dampo. Fa la Aïssata Ba waatale juge bi ne xamul lu Adji Sarr daan séq client yi. Nee na ko it li Adji Sarr ne moom la daan def ak client yi, moom Aïssata Ba musu fa yegg ak benn client. Ci audition ba, waa ji di Sidi Ahmed Mbaye leeral na fa ne bi coow li jollee ba li xew-xew ca lay soog a xamante ak Mamadou Mamour Diallo mi ñuy tudd ci wax ji. Waxi Sweet Beauté ba tey ci yéenekaay bii di Les Échos, journal bi dañu xamal li Sidi Mohamed Mbaye wax keroog doyen des juges, keroog ba mu ko woloo doon ko auditionné. Nee na moom Sidi Ahmed Mbaye musuta dëgg tànkam ci biir salon Sweet Beauté. Nee na xamul maître Dior Diagne, du ci Adama du ci Awa. Nee na it bi ñuy sàkku ndimbal ci organisation féminine yi ci réew mi te amuñu ko, ci la ñuy soog a demee ci kii di Mamadou Mamour Diallo ngir mu jàppale leen. Journal Les Échos tënk ci ay waxam ci ne Sidi Mohamed Mbaye dëggal na waxi Adji Sarr yi ba nuppi nag boole kook wekki mboolem tuuma yi ñu gàlloon ci aw ndoddam. Libération dañu xamal yeneen ñaari mbir yu amaat ci dossier Sweet Beauté bi. Mi ngi ñuy xibaar it li avocat yi Ousmane Sonko yi di sàkku ci capitaine Seydina Omar Touré ba yegge ko juge bi. Justice dal na ci kaw député yi woon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tudd ci coowal trafic passeport diplomatique. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Sud nee nañu Boubacar Biaye, Mamadou Sall ak Sadio Dansokho yoon tëj na leen 2 ati kaso yoo xam ne 3 weer la ñuy tëdd. Kii di Jaaji Condé moom 2 at ràpp ci kaso bi la ñu ko tëj. Le Vrai journal nañu député Biaye ak Sall révocation ak ñàkk ci rub mën a faloote dara ci réew mi moo leen di yot, ak njublang ak i tappale di escroquerie ak abus de confiance lañ leen di toppee. Bari na ci yéen kay ñu xëyandool yoo xam ne ku leen topp yegg benn dëkk ñaari gaar di ca Kees. Maire Kees di docteur Babacar Diop ci Direct News, ci L'As, ci Rewmi Quotidien, ci Vox Populi ak ci Les Échos. Direct News dañu leeralal ne moom docteur Babacar Diop, maire bu Kees, da doon conférence de presse démb. Fa la waxee ne dafay saisir justice ndax ñi ko jiitu ci mairie bu Kees ak ndaataata laxuk yàq gu dul jeex la ñu fa def. Docteur Babacar Diop ne ko firndeel moo di ci diggante 2020 jàpp 2021, liggéeykat yewoon ca mairie bu Kees jóge nañu ci 78 employés dem ba ci 116 employés. Masse salariale ba mu di liñ leen di faye jóge ci 187 millions dem ba ci 230 millions. Te bari na fa ñoo xam ne weer wu dee ñu dëngalu dem jëli seenub salaire te dara liggéeyuñu ko fa, maanaam dañ leen di fay te defuñu tus. Réew mi Quotidien nañu wax na it 70 millions yoo xam ne nee nañu dañu ko dépensé ci carburant ca mairie ba ci diiru 10 weer. La si ne kay bind ne docteur Babacar Diop sulli na mbóoti tàll si yi. Vox Populi dolli ñu ci ne ab audit bu ñu def ca mairie bu Kees moo feeñal jëf yu njuur yu bari yu fa ña fa newoon doon def. Convergence des cadres républicains, CCR, démb ba ñuy def seenu panel, Réew mi Quotidien nee nañu raté wuñu benn yoon opposition bi ci réew mi te dëkkee wax ju ñaaw ak saaga ci seen kaw. Abdoulaye Diouf Sarr ak ñoñam xamal Ousmane Sonko compagnie ne ñun dañuy jëf, yéen nag wax rek ngeen man, waxa leen dese, wéy leen di wax. Ñun dëgg ci la ñuy dox, yéen ci manipulation ngeen di dox. Ñun ci république la ñu nekk, yéen ci anarchie ngeen nekk. Comme nag da ngeen a jël anarchie gàddu ko ngar dajee ko ne du ngeen ko bokk ak kenn, wéy leen ak seen anarchie, jël leen seen anarchie fu.
Ngeen xam jëm leen. Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam ne leen ñun ay résultat la ñuy jox askan wi, yéen nag li ngeen xintewoo moo di ay vues yu bari ci réseaux sociaux yi. Waa Convergence cadre républicain ne ñu mel ni ñun nawlowuñu leen. Woo naa leen ci page 7 bu L'Observateur. Diogo sur Mer ab dëkk la bu nekk ci ca Kees. Journal bi nañu benn femme bu ñu naan Njóoba lay moo fa xuloo ak jëkkëram, mere jëkkër ja ba tax mu dem taal kër jëkkër ja ba lakkaale ca ñaari doomam yoo xam ne ca lakk ga la ñu faatoo.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci ànd gi ngeen ànd ak ñun, seen safo ak seen kóolute. Rédaction bi ngoon ci kàttanu Yàlla dina fi teew ci yeneen jataayu xibaar. Desandi leen ak suñuy programme, di leen ñaanal kenn dal jàmm, di ko sàkk ci yéen, duñu tàyyi di ko wax. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute.